Good morning, Ali. Good morning. Good morning, Ali. Naka suba si? Good morning, Ali. Naka suba si? Wala Ali, naka mu? Good nag mooy lu baax, morning mooy ci suba si, waaye waxee ni ñoo wuute, moo taxit niñ ko jëfandikoo mu war a wuute. Good morning, Sarah. Good morning, good morning. Good afternoon, good afternoon. Good evening, good evening. Sarah, naka suba si? Ci wolof nag, naka suba si laaj la, waaye mën na tolloog nuyoo anglais bi di good morning, ndax lu dul loolu looy wax danga naan suba ak jàmm. Suba ak jàmm liñ koy wax ci wolof bariwul, donte dañ koy dégg te day mel ni ñaan bu boobaa du nekk nuyoo. How did you sleep last night? How did you sleep last night? Fii tim xoolal bu baax ci boo ko doon tekki baat par baat, danga naan ko naka nga nelawee ci guddi gi weesu, te liñ si jublu mooy mbaa nelaw nga bu baax, mbaa nelaw nga bu baax démb. Last night mooy démb. Mbaa nelaw nga bu baax, gis nga. I slept pretty well, thanks. And you? I slept pretty well, thanks. And you? Nelaw naa bu baax, jaajëf. Yow nag? Pretty mooy lu rafet, mais buñ ne pretty well mooy lu xaw a baax, maanaam nelaw naa daal nelaw yu baax. And you ci anglais mooy ak yow. Not too bad, not too bad. Not too bad ci anglais mooy loolu bonul lool de, waaye fii liñ ci jublu buñ la waxee ci wàllu nelaw wala ñàkk nelaw mooy daanaka de, maanaam daanaka sax nelaw naa, waaye nelaw yu yemamaay. Not too bad nag mooy loo xam ne bonul lool, loolu lay tekki ci anglais, mais fii ci nuyoo bi wala ci jàmm sant bi loolu lañ ci jublu. Ah, I need a stronger cup of coffee. I need a stronger cup of coffee. I need a stronger cup of coffee. Kaasu café bu foor laa soxla. Hii dama xaw a sedde. I need a stronger cup of coffee. Kaasu café bu foor laa soxla waaye ndax mën naa ko am? Strong nag mooy lu dëgër, stronger mooy lu gën a dëgër. Ah, I hear you. I'll make a pot. I hear you. I'll make a pot. Pot nag mooy casserole lu ñuy tàngalee café. Ok, waaw, dégg naa la. I hear you, wala dinaa lay dégg, dinaa la defaral. Do you have any plans for the day? Do you have any plans for the day? Do you have wala do you have any plans for the day? Tey moom lan ngay def? A plan mooy li ngay teg. Do you have any plans? Dafa am ci waxin, maanaam ci anglais ni ñi aadawoo di waxee dafay wuuteeg ni wolof yi di waxee. Booy bu dee comprendre nga bu baax ni ñuy waxee, danga naan daanaka yu bari sax ñoom ñuy wax jarul ko di gis nga, te pourtant seen dëgg lañ nekk de. Just the usual, work, maybe work during lunch if it doesn't rain. You? Ah, comme d'hab rek. Pour lu may def tey, comme li ma daan def rek, liggéey, doxantu bu dee tawul, maanaam ci waxtu añ bi. Yow nag? Ah, I've got a meeting in the afternoon. I've got a meeting in the afternoon. I've got mooy I have wala I have. Yeah, dama am daje ci bëccëg gi. Afternoon mooy bëccëg gi. I've got mooy I have rek, mooy am naa. I've got, I have got. Dama am daje. But I want to watch the game tonight. But I want to watch the game tonight. Waaye bëgg naa seetaan match bi guddi. Nga bàyyi xel bu baax fii. But I want to, mais benn tee rek lañuy liir, mooy I want to watch the game tonight, ba ci guddi gi. Oh, that's right. Who is playing? Oh, that's right. Who's playing? Ah, oh, ah, ñan ñooy football? Who is playing mooy ñan ñooy football.
Maanaam team bi, équipe bi la ñuy jëfandikoo ci the team is, moo tax nga gis is bi, ok, mais du ci mbooloo mi comme ça. It's the finals between A and B. It's the finals between A and B. It's the finals between A and B. Ah, tey match am na, mais nag dafay dox ci diggante, maanaam final la diggante A ak B. Léegi boo bëgg a wax ne final la dox ci diggante nangam, da ngay dindi A bi ak B bi, def fa équipe yooyu wala ñi nga xam ne ñooy daje. Today is the finals between Jaraaf and, nga wax beneen équipe, wala today the finals between Real and, nga wax beneen équipe bi nga xam ne mooy football. Nga bàyyi ci xel bu baax. It's the finals between mooy ci diggante, luy dox ci diggante nangam ak nangam. It's the finals between. Ah, I might join you. What time does it start? I might join you. What time does it start? Mën naa am ñu ànd. I might join you. I might mooy mën naa am. Ah, wala sax moom sax match bi sax, ban waxtu lay tàmbali? Around 8 p.m., but we can go at 7 p.m. Around 8 p.m., we can go at 7 p.m. Boori 20 heures rek lay tàmbali ci guddi bi, mais nag mën na noo dem ci 19 heures bu jotee. Mën nañoo dem de, ndax ñu teel a àgg wala ñu teel a am place. Yes, it's better to go early. Li ñuy wax the early birds catch the worm. Waaw, ah, teel a dem de moo gën, loolu moo gën. It's better mooy loolu moo gën. To go early, early mooy ci teel. Wake up early and go to work. Come early, gis nga, teela la ñëw. Wake up early, teela la yeewu, wala get up early in the morning. Loolu mooy dialogue bi wala conversation bi nga xam ne doxoon na ci diggante ñaar ñu ko mën a seq, muy ñaari góor wala ñaari jigéen wala ñaari xarit. Baat bi nag, wala lu tax ñu tuddee chaîne bi Tiles and Tenses, mooy tiles mooy wàllu lu lépp, maanaam wàllu lépp loo xam ne ci nettali lay aju. Tenses mooy liy sukkandiku wala concentré wu ci wàllu temps yi nga xam ne buñ ci defee benn texte boo xam ne wala vidéo wala leçon boo xam ne anglais kese la, comme ni nga ko gisee ci leçon bi weesu woon, xam ne dialogue bi ci anglais kese la woon. Bu ko defee yenn yi ñu mën a concentré wu ci benn temps boo xam ne dinañu dimbali ñu mën a comprendre nan lañ ciy waxee. Incha Allah nga bàyyi ci xel bu baax.